Te wax la feeti te xam la feeti jariñu màggal. Ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam la feeti jariñu màggal. Bu jóg di màggal li Yàlla màggal danan la màggal.
Amdan wa sukkuran cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa huna borom Tuubaa ji màgg ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaay Muridin. Fataxta baaba shukri fi zahiri safar tayyibi nafsin duna durin aw safar. Subhaana man liya tajalla fi safar sannata jay sa seen wa xibtu saa safar. Xarajta yowma sabti raabiha safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar. Xarajta yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Fii sahri safar la ànd ak ahlu badar, ahmadoo gore ahmadoo sagal safar. Waa ëtt waxtaane Borom Tuubaa noo ngi leen nuyu baax, di leen siyaara, di jiite ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal Sëriñ Seex Jëmb Fall ak njabootu Borom Tuubaa gépp, di siyaare bu baax baax waa daara ji ëtt waxtaane Borom Tuubaa, di siyaare bu baax waa daara jëpp, di aman mbégte lool ci jotaay bu tedd bu màgg bii, di siyaare bu baax soxna Maam Jaara Touré mi nga xam ne moom lañ dalaloon tey jii, di ko ndokkeel bu baax baax te di ko ñaanal tawfiix sëriñ bi. Di siyaare soxna Maam Bousso Fall mi nga xam ne itam moo ko dalal ci laaj yu sell yu tege yi te lenn lu ci nekk tege ci yar ak i teggin. Kon soxna Maam Bousso bégg na lool ci émission bi, teewal na ko ba mu jeex. Kon soxna Maam Jaara noonu rek la, kon ñëpp xamee ko noonu. Di ñaan bu baax a baax Borom Tuubaa kat na leen te defal leen tawfiix ci barke xasida yi. Di ziyaare baax murid yëpp rek, bàyyiwun kenn. Ñu fas yéene dëkkati ci ñaareelu jotaay ci seen wàccaayu safar, di waxtaane lu jëm ci màggal gi, waaye waxtaane itam màggu màggal gi, waaye di waxtaane itam ana waral màggal gi ak dooley màggal gi ak yaatu màggal gi ak jëmmi safar lan moo ko waral ba tax mu am doole ji, am puissance bii ba mboolem weer yëpp lu ñuy rëy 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 mu tiim leen. Mu mel ne ñu nu toppoon ci jotaay bële ñëwoon nañ ci lan mooy weeru safar. Weeru safar lan moo ko may puissance bi mu am, lan moo ko may doole ji mu am. Ndax xamoon nañu ne weeru safar ci taarix bokk na ci weer yi gën a deltu ci ginnaaw, bokk na ci weer yi gënoon a gaafal ci weer yi. Waxoon nañu itam weer yi fi màgg yëpp li ko tax a màgg, gàmmu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci la feeñ jamono. Kon koo kii di gën gi mbindeef moo tax weer wi faw mu am dal doole jooju muy zahru mawlidin nabi. Weeru koor màggaay bi mënu koo ñàkk bañ a am, ndax ci la Yàlla wàcc alquran ci guddi laylatul qadri. Moo tax xayru min alfi zahri la wax tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha. Màggal gi nag di weeru safar gii, li tax weer wi man weer yëpp mooy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy jiitu ñëpp moom, ndax moom ak jiitoom amut tàmbali amutu gem. Taqdiimu xaalixil wara sil wax da xaddaman yi wali yakaana wax da, ndax wax na ne jiitu Yàlla gi ne Yàlla jiitoo noonu laa jiitoo, kon kooku mbiram itam noonu la toll. Moo tax mu ne wali ya hëpp bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima, danañ ci ñëw. Kookii ci la tukki tukki bu rëy boobu di xarajte yow ma sabti saamina azar li xidmatil muxtaari fii sahri safar ak raabiha safar li xidmatil muxtaari afdalil basar. Kon Borom Tuubaa mi aji màgg ji moo tax weeru safar màgg. Borom Tuubaa mi aji wéet ji moo tax weeru safar wéet. Borom Tuubaa mi nga xam ne kenn xamul fu mu yem moo tax weeru safar amul yemukaay. Moo tax fawqa xajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rasaat. Kon weer wi amut morom, Sëñ Tuubaa moo ko def, moo ko ni def. Yàlla nag dolli ko ci, ndax subhaana man liya tajalla fi safar sannata jay sa sin wa xibtu saa safar. Ndax nee na la lu màgg lu ne Yàllaa ca wàcc ak màggam moo tax màgg.
Yàlla mi wàcce ak màggam ak ab dogalam ca weer yooyu ba tax ñu am loolu, Yàlla moo mii moo wàcc ci weeru safar. Moo tax doole Yàlla la yor. Yàlla mi màggaloon yooyu ba tax nu màgg, Yàlla moo mii moo wàcc ci weeru safar. Moo tax weeru safar am doole jooji. Moo tax Sëñ Tuubaa dane subhaana man liya, subhaana googi jëmmi Yàlla lay firi. Subhaana alladina asra bi abdihi layla min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Daa wax ne tudd naa sellu buur bi nga xam ne subhaana man liya mooma feeñu tajallaa. Yàlla mu waxut sax dañu mooma dikke kañ mu ne fii safar, ci weeru safar la ma Yàlla feeñoo ñëw nag. Man at mu ne sannata jëy sa sin atum 1313 xotti wuti 400 la. Waqibtu saa safar, Yàlla nag ba ma feeñoo ci weeru safar, weer wi nag ci la jóge nag am doole joo xam ne kenn mënu ko takk. Waaye nag waxibtu saa safar, waxtaan wa ma doon waxtaan ak Yàlla moo indi tukki bi, moo indi màggal gi. Kon weeru safar moom rek amul moroom, ndax Sëñ Tuubaa moo koy def. Moo tax soo demee ci muhyi safarul xuruj ak taaba safarul xaraaj, dañ koy gis yoo xam ne dangay xam ne weer wi amul moroom. Moo tax mu wax ne Yàlla nga xam ne moom xeeti cant yëpp, xeeti cant yëpp, alhamdulillahi rabbil alamin, cant ñeel na Yàlla muy borom mbindeef yi, muy borom mbonde yi. Moo tax alayhi salaatu wasalaam daa wax ci xaddisul qudsi yu maa ngi ci weeru safar, daa di wax ne asukuru ak cant xibaadatun ak jaamu Yàlla la, minal xibaadaati gu bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi. Waaye akramuha afxaalu tafdil la, moo ca gën a tedd, moo ca gën a tedd mu ak cant. Déglul yonent bi. Waaye hadiisu qudsi yu waxi Yàlla la jum waxee ci làmmiñu yonent bi. Hadiisu nabawi nag mooy waxi yonent bi gum waxee ci làmmiñam, moo tax bokkun. Hadiisu qudsi yu lu Yàlla wax la waaye da ko wax ci làmmiñu yonent bi. Hadiisu nabawiya mooy li yonent bi wax ci aw làmmiñam. Lii nag lu Yàlla wax ci làmmiñu yonent bi la, mooy hadiisul qudsi yu. Moo tax mu ne ak cant xibaadatun ak jaamu Yàlla la, Yàllay wax. Minal xibaadaati gu bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi, mu indi afxaalu tafdil, akramuha moo ci gën a tedd, wa asaduha waaye nag mu ne na moo ci gën a jafe. Kon ak cant goog, kon nee naa la cant yëpp daa ñeel Yàlla. Yàlla mi wàcce jaamu Yàlla yi moo wax ne moo gën a kawe jaamu Yàlla yi, waaye nag moo ci gën a jafe. Nga déglu Sëñ Tuubaa. Kon cant goo gii nga xam ne Yàlla fu mu ko tuddee boppam rek la cay teg. Askurukum waskuru lii wala takfuruni, lii yaaw mu takkal leen te Yàllaay wax. Kon Yàlla rek muy borom cant, waaye Yàlla moom mii moomoon cant yi, mboolem xeeti cant yi da ko def ba mu nekk benn bul mu teg ci loxo Sëñ Tuubaa ci weeru safar. Ne ko Ahmadu, gannaaw yaa woote cant gi, jël naa cant jox la ko, léegi yaa ko moom. Sëñ bi ne maliktu wala malakani sukkurallaahi fii turaabi waxat maa asaa xan ixtiraabi. Kon cant mi ngi Sëñ Tuubaa. Sëñ bi daan ne xam nga cant waxtu jot lañ koy bëgg, waxtu jot itam lañ ko war def. Waaye Sëñ Tuubaa nee na weeru safar ci la Yàlla ubbi buntu cant yi. Foo waay mën a sant baax na, weer woo mën a sant ak cant goo mën a sant, Sëñ Tuubaa nee na baax na. Waaye nee na buntu cant yi bala ñu ne ko ŋàpp moom, nee na safar daa ñëw, daa amul moroom nag.
Moo tax mu wax ne fataxta baaba sukkuri, baaba sukkuri fii sahri safar tayyibi nafsin duuna durrin aw safar. Moo tax safar amul lor. Yàlla ubbil buntu cant yi baaba sukkuri, ak sukkuru ak xamdu. Ban weer gàmmu mu ne déedéet, waaw weeru koor mu ne déedéet, saxbaan mu ne déedéet, mu ne ko rajab mu ne ko déedéet, muharram mu ne ko déedéet, sul xiqda mu ne ko déedéet, sul xijja mu ne ko déedéet, sawaal mu ne ko déedéet. Daan ne ko fii sëxëri safar, fii bokkut ak min, bokkut ak waaw, fii bokkut ak min, bokkut ak ilaa. Fii mi ngi mel ne luñ dugal ci gone guñ dugal ci am néeg, wala kuñ jël tëj ci oto, fu oto ba jëm rek yaa ngi ci biir, noonu la mel. Fii sahri safar bunti cant yépp mi ngi ci weeru safar. Tayyiba nafsin. Moo tax màggal weeru safar su duggee bakkan yi ak dund gi ak dundin wi day teey, nit ñëpp di bëgg, kenn dootul am stress. Koo gis nga gis xar kanam gi mbég di ci manifesté wu, bëgg suñ cooy ci manifesté wu, muy belli ci xar kanam gi. Loolu li ko waral mooy tayyiba nafsin, moo tax du na dur ren aw safar. Moo tax lor xawma fan ban bis la mën a ñëw, waaye du weer safar. Moo tax màggal gi rek mooy màggal gi, waaye weer wi rek mooy weer wi. Moo tax weeru safar ku baax ki da cee taxaw, def na ci, tënk na ci ay xasida yu bare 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 bare. Waaw, habli dawaama sukkuri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. Loolu mooy màggal gi rek te mooy nur dari ni habli dawaama sukkuri lil jinaani. Màggal gi moom àjjana, loolu sax dikk guñ ci kanam la. Bi ruuxi, ci sama ruux, wal jasadi ak sama yaram, wal janaani. Màggal gi dana koy cant ci cantuk ruux ak cantuk jëf, waaye ba àjjana. Moo tax weeru safar su xasee dugg, ni ñuy tëkkoo saytaane ci weeru koor, noonu ñuy tëkkoo saytaane ci weeru safar. Ni ñu koy tënkee di ko denc, noonu lañ koy tënkee di ko denc ci weeru safar. Kon weer wi amut moroom, ndax Borom Tuubaa mooy toll. Moo tax mu ne na ngeen yëg ne daal ni ma jiitoo man Borom Tuubaa, weer wi noonu la jiitoo, ndax mbiram la, mbirum Borom Tuubaa la. Màggal gi mbirum Sëñ Tuubaa la, moo ko moom. Moo tax danaan sama cant gi lay wax, sama bis bii lay wax, sama weer wii lay wax. Moo tax mu ne wali yahab bijaahihi taqadduma, ndax waxoon naa la taqdiimu xaalixi wara, ndax xaddimun maa lahu bidaaya wasu xilaafin maa lahu nihaaya. Sëñ Tuubaa moom kenn xamul lu moom. Mu ne taqadduma dunya wa uxra, man Borom Tuubaa maa jiitu ku dul man ci àddina ji àllaaxira jën jëm. Waaye nag ni ma jiitoo ñëpp àddina ak àllaaxira, ku dul man na ngeen yëg ne màggal gi weeru safar wii noonu la jiitoo weer yëpp. Loolu wa umóor yi da ngay jël màggal gi dugal ko ci mbirum Sëñ Tuubaa bi, wa umóor yi. Kon danga naan rek mbirum Sëñ Tuubaa mi, waaye danga naan itam weeru safar ni Sëñ Tuubaa jiitoo noonu la weeru safar jiitoo, ni Borom Tuubaa jiitoo noonu la bis bi jiitoo, ni Borom Tuubaa jiitoo noonu la ay ñoñam jiitoo. Moo tax nga dégg mu ne ba àjjana màggal gi moom dañ koy màggal. Moo tax mbiram day sax, mbiram Sëñ Tuubaa kulliyat yi loolu lay wax moom. Moom nee na léppam day des, kulliyat yi baaxiyatun bilantihaa, léppam day des te amut fu mu yem. Moo tax nan ci góorgóorlu bu baax a baax. Am na ci nag ay sew-sew yu bare bare yoo xam ne bëgg nañ koo leeral ci màggal gi, nit ñi bàyyaat ko xel.
Yoo xam ne nit ñi seen xel demagu ci ba tey, waaye yooyu lu mu gën a jub bis bi muy gën a ñëw, ndax dañoo toll ci weeru safar. Tey sax xam naa dañu ko waaju gën a waaj, waaye am na yu bare bari yuñ ci waajoon, waaye tey daa am nu mu demee moo tax mënuñ ci woon a indi. Waaye suñ demee ci kanam rek, suñ ñu toppee danañ xam ne màggal gi amul lu ñu toll ci àddina, danañ xam ne itam mën ñoo defal Borom Tuubaa lu gën màggal ko bisam bi. Kon nan wàcc foofu kàddu yi di wax ne waa axiru daxwaana ani jërëjëfate Borom Tuubaa. Su ko defee mboolem waxtaan yi yëpp itam, mi mboolem mi ñëw ci daara yi itam, képp ku ko bëgg am, soo demee Telegram fekk ko fa, soo demee ci YouTube bi fekk ko fa. Kon nañ farloo ci abonné ci YouTube bi, waaye nañ farloo ci itam dem Telegram bi bu baax a baax a baax. Soo ko defee noo ngi sant ñëpp, di siyaar Baye Cheikh Ndaw ak murit yi doon teewlu ñëpp, sëñ Abdou Hakim, sëñ Mbàkke Jeng ak Xaam Sekk Safar, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Kon waa axiru daxwaana.